وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Jërë ngeen jëfati mbokki taalibe yi nga xamante ne saa su nekk yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV International. Ñoo ngi santaat sunu borom subhanahu wa taala, di julli si Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di ñaan tey siyaar Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Bassirou Mbàkke Xaadim Rasul, sunu borom mooy ko wér, gudd fan ak kàttan, ba naa li nga xamante ne sumb na ko mu àggale koog sagom, àggale ko si jàmm, ànd koog jullit yëpp. Di ko ñaanal sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, noonu lañ koy ñaanal njabootu sëriñ bi, seex yi ak mboolem kilifa aada yi. Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax teewal leen fii si stade Marius Ndiaye si bisub 31 décembre bi nga xamante ne at bu jot Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo koy amal fii. Mi woote bi nga xamante ne at bu jot jeunesse yëpp dañu manko ñu wuy si ko. Ren nag mu tombek at bi nga xamante ne sori na, ndax mën nañu wax woote bi ëpp na 10 at ak topp. Moo tax tey seen télévision Bichri TV nekk fii fas yéene jël leen ay interview ak lépp li nga xamante ne moo jëm si ambiance bi. Xam naa dañuy bàyyi seen maamu incha allah moo leen ambiance bi ay dugg si Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bismillah.
Na ñëw avancé.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne waxtu wi yéen a ngi bàyyi xel seen télévision bii di Mafatihul Bichri TV International. Ñu ngi leen di fàttali waxtu bi yéen a ngi ànd ak ñun fii si stade Demba Diop si bis bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo koy woote. Ñu ngi fekk ak taawam Seydina Ousmane Mbacké moom borom baax. Mbacké, ginnaaw bu la nuyoo ba noppi, suñu borom dogal sa waajur wu tedd bi woote bisu màgg bi di 31 décembre, te ku ne xam ne ni woote bi ëpp na 10 at lu topp. Waxtu yu Mbàkke, ban wàccaay ngeen waaj bés ak tam waxtu bi lan ngay yëg boo ñëwee gis mbooloo bi yëpp teew ngir fas yéene wuy si sa woote waajur bi?
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen waa groupe Bichri, di rafetlu seen liggéey, di rafetlu seen teewaay. Ku na xam ne ni yéen yàgg nañ leen a ràññee ci bés bi ngeen koy ànd ak sëriñ bi. Bés bi nag yaakaar naa ni biñ dalee ñëw ci stade bi léegi 99 ak léegi dara warulu ko lu dul rek gën a yaatal liggéey Serigne Touba. Ku na xam ne ne bés bi niñ ko xamee mooy bés bi daal niñ ko xamee mooy jubbante ndaw ñi ak yaatal liggéey Serigne Touba. Waaye ku na xam ne ne bésu 31 bés la boo xam ne foo lañ ko xamee ci ndaw ñi, waaye Serigne bi da koo taamu di ci liggéey Serigne bi, rawatina ci ndaw ñi ak di leen jubbanti. Loola nag mu doon loo xamante ni bi nii Yàlla dafa def muy dox di dox di dox ba tey mu mel ne ne 4 at yi 5 at yi ñëwuñu fi woon. Ren nag incha allah ndaw ñi namoon sëriñ bi, mu fas yéene ñëw yaatal liggéey bi, gën a kennal Serigne Touba, gën a defar liggéey bi, gën a soññaat ndaw ñi ci naka la ñuy liggéeyalee Serigne Touba ak naka la ñuy toppee Serigne bi. Loolu nag moom ku ne xam na ko ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ba tax na ndaw ñi gën nañ koo bàyyi xel, rawatina njabootam, ngir ñu gën a xamaat naka la ñuy liggéeyalee Serigne bi. Incha allah ñu ngi koy taaxeerlu, bu ñëwee yoon bi mu ñu daan jaarale rek ñu jaar fa, fas yéene jëfee ndigal bàyyi tere.
Mbacke, ñu gis sa waajur bi, gis nañ message bi ndaw ñi la. Yow miy taawam, ñu gis tamit da ngaa takkoog ndaw ñi lool. Ban message ngay lancé waat ndaw ñi si jamono jii nii?
Waaw, man sax xam nga boo seetee taamu ma di wax ci mbooloo, waaye yow da ngay sama xarit moo tax. Waaye message bi du dara lu dul rek Wasalaamu ala man ittabaal huda gi nga xamante ni bi ku tedd ki daan na ko wax. Jàmm daal mooy ki ko bëgg daal mooy ki nga xam ne dafa tegu ci yoon. Kon nañu jéem a wut jàmm, jéem a tegu ci yoonu siraatal mustaqim, di jëfee ndigalu sëriñ bi, tey bàyyi tereem, te nangoo liggéey. Te yaakaar naa loolu rek la ñuy sëriñ bi sant, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Looloo rek la ñuy dénk ndaw ñi, te di ñaan at mi ñu dugg mu nekk at moo xam ne mooy dàq at bu fi mës a jaar, te Yàlla gën a neexal réew mi, Yàlla jàppandal lépp rek, aajo yëpp faju ci doole sëriñ bi. Waaw, jërëjëf.
Ñu ngi feggoog Serigne Mame Thierno Mbacke Sani di imam Sikori di responsable moral Bamba Fépp. Mbacke, mu mel ni mission bi nga xamante ne sa waajur jox na la ko, yaa ngi koy matal ba mu mat sëkk, ndax bu yàggul dara gis nañ la États-Unis, gis la Turquie, waaye jamono yi yaa ngi si bis bu tedd bi nga xamante ne sa waajur moo ko woote, mooy 31 décembre. Waxtu bi yéen ñi nga xam yéen a njabootoo Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, na ngeen waajale bis ba ñu agsi si jàmm tey nii?
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Modou Sadikh, maa ngi lay ziar, di ziar waa Bichri TV yëpp. Xam naa ni kuy def bis waa Mafatihul Bichri dikk, sa xel war naa dal. Kon nag ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax, di ñaan ci barkeb Mafatihul Bichri bis bi ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bis bi nag ni ñu koy waajee mooy ni ko taalib yëpp di waajee, ni ko réew mi yëpp di waajee, waaye ni ko jeunesse bépp di waajee, ndax bis la boo xam ne ci lay jëlee ab yóbbal Cheikh Mamadou Kara jëm déwén. Mooy bis boo xam ne ndaw ñi fo lañ ci gënoon a taamu, caaxaan nekk ci lu Yàlla gërëmut. Cheikh Modou Kara nag ñëw xam ne innal xasanaati yuzhibna sayyiaati, yu baax yi bu dikkee day randal yu ñaawi. Loola waral mu wootee 31 décembre bii ci bërëb bii ci digg Ndakaaru ngir dimbale ndaw ñi, ndax ba mu jugee rek la fas yéeneem yëpp rek di yaatal yërmande Serigne Touba gi mu wax ni sunu borom yërëm na ma, jariñ na ma, te ci man lay jariñee mbindeef yi. Waaw, kon nag loolu mooy yitte Cheikh Ahmadou Kara, rawatina ci bis bi 31 décembre.
Mbacke, ñu gis suñu borom dogal sëñ bu joxe liggéey bu rëy muy diwaanu Bamba Fépp. Ñu gis jamono yële ba jamono yaa ngi def ay tournée internationale. Liggéey bi fan la toll ginnaaw États-Unis bi ñu la gis jamono yële ak Turquie?
Waaw, liggéey bi moom dafa topp Bamba fépp ji rek. Fépp foo xam ni taal turu Sëñ Tuubaa yegg na fa, te bu fa yeggagut it dana fa yegg, ndax Sëñ Tuubaa la sunu borom jox mbindeef yi. Kon foo dem ci àdduna rek diwaanu Bamba fépp ma nga fa, ña fay bëggee Cheikh Ahmadou Kara ña nga fa, ñi ngi wër ci àdduna fépp fu ñu ci dem rek. Wax dëgg Yàlla dañuy am kersa sax ndax dañ naan fii waroon nañ fee teel a ñëw, ndax cofeel gi nga xam ne gars yi am nañ ko Cheikh Mamadou Kara, muy koo xam ne sax du murit ndeysaan, du ma ni du murit ndax waaye mën naa am wérdu tijaan la yor, wala muy ku ñuy wooyee ab xaadir, wala mu doon koo xam ne sax du jullit, ndax Cheikh Mamadou Kara ci xool yëpp la nekk. Ndax moom ba mu jugee rek dañuy œuvrer pour Dieu à travers les hommes, liggéeyal Yàlla ci jàmm Yàlla yi, moo tax amul frontière ci fenn mbaa ci ñenn. Loolu tax foo dem ci àdduna bi rek day mel ni foofa ñoom ñoo gën a bëgg Cheikh Ahmadou Kara. Waaw, liggéey boobu mi ngi yaatu bu baax ba ci alxadim bi nga xam ne moo mujjee juddu, murid yi di ci tàbbee nu ne, moo xam tarixa buñ mën a bokk, moo xam ku mën a doon seen wasila rek, waaye ñi ngi koy def seen yitte ndax xam ne ni njariñ tey ak ëllëg.
Mbacke, laaj bu mujj gi, gis sëriñ bi liggéeyam Sëñ Tuubaa da ko visé si ndaw ñi, nga foog jotul ni nga ñi nga xam ñooy dirigeant dëkk bi, kilifa yi saayir teg ko loxo.
Waaw, maanaam teg ko loxo, teg sa loxo sa bopp la, ndax Ablaye Wade dañ ko woon yow sëñ Modou, réew mi yëpp la war a ñaanal, waaye réew mi yëpp la war a jàppale, rawatina état, ndax li ngay def ci ndaw di ko def ci doomu aadama yow yaa ko man, waaye ñun état mënuñu ko. Ñun liñ man mooy bu nit dëngee wala mu ñàkk a tege ci yoon ñu jël ko tëj ci kaso bi, mën nañ koo génne mu baax, mën nañ koo génne mu yées. Yow nag da ngay jël defar ba mu baax nga daal di booleeg askan wi, mu mën a jariñ boppam, jariñ ay mbokkam, jariñ ak njabootam. Moo tax Cheikh Modou Kara ba mu jugee rek ba mu ne man mii di bi mu wax ko tedd ki dañ ko man mii di sab liir di Kara gayndeg jamono may sara bu wér a wér la doon dara tey dimbale waa xarnu bi. Waaye tey dimbale waa xarnu bi googu rek waroon naa tax nu xam ni Cheikh Modou Kara askan wee ko fi bàyyi. Kon képp koo xam ne Yàlla teg na la ci biir ci réew mi, war ngaa xam ne élément bi gën a fort bi nga am boo xam ne li nga tële moo la koy defal mooy Cheikh Mamadou Kara. Kon safoo gi farata la, yëg gi farata la, jàpp gi farata la, jàppale gi farata la. Waaw, caatu cant nag kenn du Cheikh Ahmadou Kara, ko du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér. Di sant waa diwaan Bamba fépp gépp ak waa réew mi yëpp, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha su borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem kilifa diine. Wasalaam.
Jërë ngeen jëfati mbokki taalibe nga waxtu bi yéen a ngi bàyyi xel seen télévision Bichri TV fii si 31 décembre ci stade Marius Ndiaye. Ñu ngi fekk ak professeur Mouhamadou Niang mi nga xamante ne moom mooy jëriñ Alxadimiya, muy projet bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko teg si loxoom. Tey thème bi nga xamante ne moom la sëriñ bi tànn ren si bis bi tey muy dëggal jubal leeral, moom mooy thème bi. Serigne Niang, ginnaaw bi leen ba noppi, Sëñ bi jox la projet bu bees tax mu la xadim alxadimiya. Ñu woon nga fàttali mbokk taalibe alxadimiya bi la muy but bi.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi lay siyaare si Mouhamed, di siyaare mbokku taalibe yi siyaataan seen chaîne Bichri TV, di bég lool, di am mbégte mu rëy ci guddi gi tey, mu guddi 31 décembre, muy at mi bis bi nga xam ne moo mujj ci atum mi, atum jant bi, muy bis bi spécial. Le général de Bamba Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni tànn ko di ci xiirtal ndaw ñi ci ku tedd ki, ndax moom ab yarekat la. Dañoo xa seen bis bi bis bu garaaw la woon ci ñi nga xamante ne bii dañoo nekkoon ci ay waajur jaaxle ci seen i doom, ñu daan génn di dem ci naka sudul noona ba yu bari di leen ci fekk. Moom mu bëgg a muccal ndaw ñi, bëgg na rawal, tax mu ne bis bii tey dafay karkaral ndaw ñi ngi delloo ci ku tedd ki. Alxadimiya nag xam nga ne moom daf koo créé, ndax xam ngeen ne Sëñ Tuubaa fi la fekk lislaam, waaye dafa wax ne almuridiya. Cheikh Amadou Kara ma fekk fii mu yoonu murid, wax ne kon alxadimiya. Kon nag moom dafay wane ne alxadimiya mooy dëgg-dëgg yoonu murid, ndax service la boo xam ne il est au serviteur du serviteur du prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa. Donc alxadimiya di kuréel goo xam ne dafay lëkkale mbélum force bu nekk ci yoonu murid, ngir bëgg ñun ñëpp ñu nekk concentré wu dans le service de Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul. Donc loolu mooy li ko waral. Ren nag mu tànn thème bu am solo, mu dëggal, jubal, leeral. Ngir lan? Ñu xam lan mooy dëggal, ndax ku dëggal mënoo jubal. Boo dëggalee te jubal it faaw da ngay leeral. Loolu ñu war a jël saaba yi def leen référence, ndax su yéen Sëñ Tuubaa moo wax ne yéen taalibe yi saaba yi ñooy seen baay ci diine. Kon incha allah dañ ko traité léegi bu soobee Yàlla.
Sëñ nag laaj bi mujj rek, gis nañ sëriñ bi liggéeyam lu bay da ko jublu si jeunesse bi, ndax ku ne xam ne 31 décembre buñ ko tuddee xale dem saayir lan may dëgg-dëgg bitu 31 décembre sëñ bi di woote at bu jot fii stade Marius Ndiaye.
Waaw, xam nga sëñ bi dañoo xam ne Cheikh Amadou Kara c'est le marabout des jeunes, moom mooy sëriñu ndaw ñi, ñi nga xam ne dañoo demoon ba am ñàkk yaakaar ci ñoom, ngir ñi ay drogué lañu, ñi ay agresseur, ñi ay tuxkat, ñi ay mandikat, ñi ay reykat nit. Mu récupéré leen, fexe ba seen i waajur lañ bëggoon ñoom mu def ko ci ñoom. Kon 31 décembre moom nañu xam ne bisu Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni la, bisu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu, ndax yaakaar naa lii kenn daaw ko di def, leneen lañ ci daan def, mu jur leneen ak leneen. Waaye tey fexe na ba ndaw ñi seen xol yi jërëjëf Sëñ Tuubaa ne ci, fexe na ba ndaw ñi bëgg Sëñ Tuubaa ne ci seen xol. Tey jii boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ay jeunes lañu, te tey bu lii amutoon dañuy dem ci leneen. Kon nag li dafa mel ni liggéey bu ko Sëñ Tuubaa sant la ci ndaw ñi, mu di ko def, dégg ci lu ne, gis ci lu ne it, gis ci lu ne, waaye du tee nag mu wéyal ab liggéeyam, te yëpp gis nañ résultat yi mu am. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax, jërëjëf.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.